Ngeen ko waxee woon mbokk yi, jotaayu fatwa la ñu war a waxtaane jëm ci Iidul Adha di tabaski. Sëñ Mbàkke, ginnaaw balaa ñuy dugg ci biir dëgg-dëgg, ñu xam lan mooy xikma bi tax suñu borom wala yonent bi waral ci ñun jullit ñi ñu war a tabaski.
Waaw, tabaski de buñ bëggee xam xikma moom lu ñuy seet ci di ko làmbatu la, ndax Yàlla moom lu mu santaane def la sant. Buñ xamee xikma ak buñ ko xamut, bu Yàlla digle dañoo war a def, bu tere dañoo war a bàyyi. Waaye ni ci yërmandeem ndigal lu ne am na xikma yoo xam ne buñ ko seetloo gis ne mën nañ ko caa seetlu, tere gu ne it noonu. Bu dee ayit nañ bàyyi xel ne cosaanam ca Ibrahima alayhi salaam la jóge, ba ko suñu borom nattoo di ko rendi loo doomam Ismaila alayhi salaam. Mu gént ñu wax ko loolu, te géntu yonent xam nañ ne ndigal la. Mu xëy ne doom bi dama gént naal rendi, lu rëy la, lu diis la. Waaye doom ji waxu ci lu ne ko yaa abati fa'al maa tu'mar, li la su borom digal def ko. Bam nar koo def, suñu borom gis ne ku leen doon nattu, waaye yëg na ne lam doon seet ñoom gis na ko, mooy gëm Yàlla déggal Yàlla lañ. Ci la ko jotee am xar moo xam ne wax nañ ne aljana la jógee. Loolu nag sunna maam Ibrahima la, bu yonent Yàlla Muhammad dikkee ñu digal ko mu wéy di ko dundal, digal ko jullit ñi. Ñu gande ko ci benn ne dégg ndigal lor du ci bàyyi ko, ak fu ma nur nur lu metti lor du ci bàyyi ko. Saa boo xamee ne ndigal la jóge fu mu war a jógee rek lor mënu ca bàyyi ko ti. Ñu dégg ci it ne waajur ak doom luñ mën a am ci àdduna Yàlla leen war a gënal lépp. Boobu Ibrahima soxla na loolu Ismaayil bi mu koy am, ndax bëggoon na doom lool mu xaw ko jafe, waaye teewut bi mu ko amee ba ko Yàlla wanee ne ko rey ko, daa tëru na ko rey. Kon wane ne Yàlla moo féete kaw lépp. Waaye it nag saa bu nit ki defee luñ ko digal faw aw yiw moo ci topp. Loolu bokk na ci xikma yi. Kon sant Yàlla la, ndax bu loolee amoon day wéy ren di nit day wéy doon sunna suñuy wéyal. Waaye nag ñu jote ko am zibhun azim, yonent alayhi salaam ñëw ñu yeesal ci moom digal loolu, mu di ko def at mu jot, sant ko julli ñu di ko def. Wax ci it ay ngëneel yu bare bare ci nekk, aw yiw bare wu ci nekk ci doole jooju ñuy tuur, ci tuyaaba jum am. Kon ñu koy sant Yàlla. Kon tuur deret la ngir sant Yàlla. Ci Yàlla nag yaa yoon a sant ci lépp, xéewal yi yëpp, xéewal am gi ñu amal ak xéewalu di ñu tëbbu li ñu fi bàyyi. Ñaari xéewal yi, xéewalu ijaat ak xéewalu imdaad, wax war na tax na jàmm ni war a sant Yàlla. Te lépp feeñ na ci yéen. Kon dañu ay xikma bi dëgg-dëgg mooy Yàlla dig la ñu sant ci Yàlla, ci ndigal lu mu joxe muy ndigal lu tiis, jaam yooyu wéeral ko, waaye Yàlla gërëm leen ba wecceel leen ko yiw yi mu di ci jariñu. Ndax wolof day wax ne tabaski neex dagan, mooy ne am ci sa biir am ci sa Yàlla. Waxañ dëgg, dañ ci am Yàlla ba noppi nag bànneexu àdduna nga am ko ci.
Macha allah, jërëjëf Serigne Mbacke ci xikma boobu nga xamante ni moom nga wax di taarix loo xamante ni mu ngi tàmbale woon ca maam Ibrahim, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yeesalaat ko. Bëggoon nañ itam ci wàllu googu rek ñu xam, ginnaaw ba ñu xamee àtte mel na ni sunna lay doon, sunna suñu feddali, kan moo war a tabaski Sëriñ Mbàkke?
Waaw, tabaski atteem mooy sunna mu akkada la, sunna su dëgër la ci kenn ku ne koo xam ne mën na ko. Waaye nag sha'ira la min sha'air islam, maanaam ab dëkk buñ maase woon ci lànk bañ koo def, kilifa julli ñi war naa mën a jël ngànnaay jëflante ñoom bañ def ko. Mooy am na sunna yoo xam ne sunna lañ ci ay nit ñi nii, waaye ñëpp sañuñ ko bàyyi. Nodd ci la bokk. Dëkkub lislaam kenn sañu ne kenn du fi nodd. Sax buñ ko defee rek ilimaan war a jóg jëflante ñoom bañ, ndax loolu sha'ira la min sha'air islam, mooy lu jëmmal lislaam la. Tabaski foofu la bokk. Kon buñ ne woon dëkk bi ay julli lañu, waaye ñoom ñëpp dañu maase ne ren duñ tabaski, ki jiite julli ñi war naa jëflante ñoom. Buñ lànkee sañ naa jëfandikoo ngànnaay ngir ñu def ndigal li. Waaye nag bu dee ci nit ñi moom sunna mu akkada la ci képp koo xam ne man nga ko, man-man boo xam ne du la lor ci at mi. Yooyu mat a bàyyi xel la. Sunna la ci koo xam ne njëg gi nga koy jënde du dépense boo xam ne ci sa lu mënta ñàkk la ci sam at. Parce que waxuñ koo xam ne day jël dépense ñetti weeram dajale ko mu dem xar, kooku tabaski waru ko, santuñ ko. Kon sunna la ci koo xam ne njëg gi du bàyyi ab góom ci sa poos, du bàyyi léegi ci sa poos. Nga xam daal boo ko jëndee ba noppi bis ci des da ngay dund normalement, du am jafe-jafe dépense, du am jafe-jafe courant booy fay wala téléphone wala yooyu nga xam ne ci asasiyaati dund gi la bokk. Ku mel noonu la ñu wax ne sunna la ci moom mu def ko moom.
Ak ñëpp ñi nga xam ne moo leen war a dundal, muy ay doomam yu ndaw, bu dee góor ba ba muy baaleex mën a liggéey, ak doomam yu jigéen ba muy am borom kër, ak ay waajuram bu ñàkkee, soxna rek lañ ciy génne. Soxna moom tabaskil ko wërut borom këram, donte lu siiw la fi ne, waaye daal say waajur bu ñàkkee, say doom yu góor ba ba ñuy majeur mën a liggéey, ak sa doom yu jigéen ba ñuy am kër dem kër, yow yaa ñu war tabaskil. Sunna ni nekk sunna ci yow nga defal ko sa bopp, noonu la nekk sunna nga defal leen ko.
Waaw, da nga leen di fasal yéene rek wala?
Mën na cee dugg, maanaam nit ki mën naa jël menn xar yéene ci boppam ak ñooñu ñëpp. Su boobaa sax soxna mën na cee dugg, waaye daa am sart rek, maanaam nit ki bu jël benn gàtt di ko tabaskee, sañ na cee yéene waale ñooñu ma la wax, ay doomam, ay waajuram ak ay soxnaam. Ndax soxna daa, ndax dañuy wax ne ñetti sart mooy daje nga mën a yóbbaale nit ki tabaski. Na doon sa mbokk wala xukman, kooku soxna moo yóbbaale soxna, soxna bu dul mbokk atte mbokk la yor. Na doon ku dëkk ak yow, na doon koo xam ne yaa koy dundal, doonte dundal gi du force, du coobarewu la. Say mag, say rakk yi doon ci kër gi nga xam ne yilifoo leen, waaye nag da nga leen di yóbbaale. Ñooñu fi ne xar mi ngay jënd boo leen ci yéene waale mu yóbbaale leen, donte am na ci ñoom koo xam ne mënoon na ko mu nekk sunna ci moom, njariñu yóbbaale gi mooy dootu ko tegg ko na am na tuyaaba te santatuñ ko mu def ko. Ci misaal, soxna soo xam ne am na alal ju mën a tabaski, tabaski day nekk sunna ci moom, ñu nekk ci borom këram, waaye bu jamono mën naa toll foo xam ne borom këram da koy wax ne ko bàyyil ma rendi sama xar yéene waale la ci. Su boobaa soxna dina am yoolu tabaski, borom kër bi am ko, njaboot gi am ko ci menn xar mi.
Jërëjëf. Dafa am benn point bu am solo boo xam ne tudd nga ko te war nañ ko gën a leeral, ndax bari na luñ koy waxtaanee ci grand place yi, te muy phénomène boo xamante ni kilifa yi wala borom kër yu bëree bëri dañoo dem ba jàpp ne ki nga xam ne dafa am ñaar ba ñetti soxna, bu fekkee bokkuñu fi ñu dëkk, kenn ku nekk da nga ko war a rendil am xar wala ko wutal ko am xar. Loolu est-ce que l'islam la wala aada la?
Waaw, xam nga ci lislaam laa wax naa la sànq ne la ñi lislaam wax ne yaareel sunna la nga wutal leen tabaski, soxna bokk ci, bokk ci, donte jege ñaare la boo xam ne mën nga koo yóbbaale, waaye bokk ci moom. Kon mu doon benn soxna sax wax ne yaa ko war a wutal tabaski bokk ci. Maa faral di wax mbokk yi ne bari na ndaw ñoo xam ne tabaski da leen di war duñ ko def, ñu dem yàgg tabaski waratu leen ñu di ko def. Mooy célibataire boo xam ne ma ngay am dara, tabaski war na cee génn ndax desal na dana dañ ci desal. Boo amee soxna ay dépense gàll ko dootu des dara, waaye bu tabaski xaw mu tabaski, te ba mu doonee célibataire du joxe dara. Loolu njuumte lu rëy la. Ba mu ko manee, parce que fii nii ñuy wax ni tabaski ba ci ab jirim boo xam ne bàyyam daa faatu bàyyil ko alal, alal jooju dañ ciy génne tabaski, sunna la ñu géetal at mu jot. Nga xam ne kon ni ñuy génne asaka noonu lañ bëgg ñu génne tabaski. Moo tax képp ku ko am rek, ku am alal joo xam ne mën naa génne tabaski rek, sunna la ñu génneel ko ci. Kon du ne nit ki mooy tabaski daa war a tabaski wala dañ koy sant mu tabaski ay soxnaam, waaye nag mën na leen yóbbaale. Waaye soxna si moom bu amee alal joo xam ne tabaski mën na ca génn, sunna la, ni ñu digale borom këram noonu lañ ko digale soxna si. Bu ko amul nag wàcc na ko. Waaw, léegi nag nit ki mën naa amum xaram yéene ci ay soxnaam ngir ñu am tuyaaba, ndax donte waru leen, waaye boo leen dugalee dañ am tuyaaba yi tabaski. Bu leen waroon sax boo leen ci dugalee mu wàcc leen, loolu mooy njëriñ li. Waaye tekkiwul nag ne da ko war a wutal am tabaski. Waaw, xëy na nag aada ju rafet la, képp koo xam ne nag mën na ko, nga xam ne am na alal joo xam ne mën naa jëndal boppam xar, fu ay soxnaam fuñ mën a nekk mu wutal leen xar, loolu yiw la, ndax dimbale nit ñi ci jaamu Yàlla, wa taawanu alal birri wa taqwa lay dugg, waaye doon warteef nag.
Macha Allah, jërëjëf, barakallah. Kon ñoo ko déggandoo, di lu am solo loo xamante ni yaakaar naa leer na nañ ñi. Kon mu mel ni ki diine tegut benn yoon ab coono, rawatina ab jullit war na gën a di saytu lépp loo xamante ni mi ngi koy def, di dem ci borom xam-xam yi comme ni ñu ko defee, ñëw ci borom xam-xam laaj ko. Sëñ Mbàkke, bëgg nañu itam xam gàtt yi nga xamante ni wala jur gi nga xamante ni ci lañu war a tabaski, xeetu jur yooye ak benn bu ci nekk ay atam ñaata la war a toll ngir mu mat tabaski.
Waaw, yi ñuy tabaskee mooy juri kër, gàtt la ak nag ak gëléem. Gàtt mooy xar ak bëy, yii rek ci la ñuy tabaskee. Leneen lu ko ni def duñ ko jàppe tabaski. Min bahiimatil an'aam lañ wax. Bu dee xar, li gën a lëng ci masab Mali bi ñu nekk mooy na mat at, donte tegul benn bis. Dañuy wax ne gàtt bu juddu woon Yawmu Arafa daaw bu delsee mën na tabaski. Waaw, nga xam ne at mat na mu tegal tegul dara, benn bis la dugg mat na tabaski. Bu dee béy nag dañoo bëgg at mi tegal donte weer. Waaw, xëy na loolu moom bu ko defee xara ci jiitu moo ci gën, moom lañ gën a taamu ci tabaski. Waaye na mat at bu dee xar, bu dee bëy na mat at ba tegal dara. Nag na mat 3 at, bu dee gëléem na am 5 at. Yii la ñu tabaski. Noonu lañ gënante it, xara gën, béyee ci topp, naga ci topp, gëléem topp ci. Donte léeg-léeg am ñuy wutal ne gëléem gën nag. Bu dee xarit, xar mu góor mu kenn tapput moo gën, mu góor muñ tapp moo ci topp, mu jigéen topp ci. Ñett ñi ñoo gën bay door a ñëw. Maanaam li gën mooy nga am xar mu góor mu kenn tappul, lu dul ne muñ tàpp daa gën a duuf, waaye xar mu góor muñ tàpp bu gënee duuf muñ tàppul moo gën. Waaye moom mu góor a ci jiitu, muñ tàpp topp ci, mu jigéen topp ci. Fii nit ñi baaxuwuñ ko def, waaye xar mu jigéen lañu xam ne moo gën bay wu góor. Boo demee ci bayit noonu, bay wu góor wañ tàpput moo gën wañ tàpp topp ci, bu jigéen wu topp ci, nga door a ñëw ci nag. Jaamu Yàlla la wax noonu la gënante. Bu xasee mat at baax na, te mucc nag ci ayib yi nga xam ne da koy tee doy. Bokk na ca bu mu doon buy sox sox boo xam ne bu nekk moroom ñëpp raw ko, tànk bi dem wala am daal tax na daal day sox sox boo xam ne mënta doxandoo ak i moroom, xar mu mel na mu du tabaski. Bu mu wopp wopp joo xam ne ku ko seen xam ne lay daa wopp, bu mu làpp ba nga xam ne dara ci garis amut ñëw ci yi mu tabaski. Suñ dammee bëñ ya béjjën ya te wérul matul tabaski. Loolu tekkiwul nag ne xar mu amuti béjjën matul tabaski, du loolu. Mais bu foqee béjjën yi foofu mu nekk ab góom la, góom boobu ak wéradi la, waaye su wéree naccitut ba wér felek moo ko xar mu amuti béjjën ñooy am. Donte nag mu am béjjën daa gën, dañ koo sopp, dañoo sopp xar mi doon mu weex, ami béjjën, doon mu duuf, doon mu góor, lii dañ ko sopp, waaye du ko tee doy nag bu ci amut. Kon mën naa bañ a am béjjën te doon baax, waaye nag buñ ko damee béjjën yi bàyyi te góom ba des fa te wéragut baaxut. Geen bi buñ ko daggee dagg ci lu mat sulus matul tabaski. Waaw, nopp it noonu, xëy na bu xaree wala mu bënn te xarit ba des fa, boobu moom dañ koy sipp ay baax na, waaye bu xasee dagg nag lu mat sulus dagg moom baaxatul. Bu foqee it lu mat ñaari bañ jëm kaw te du daa toll ci foq nga xam ne ak wéri dee tax booba baaxut mu tabaski. Loolu bàyyi ko xel. Kon daal ne nekk xar mu mucc, ndax lu ñu jox Yàlla la, waaw, dañ koy jaamoo Yàlla, kon mucc ci ayib yi yëpp loolu lañ ci santaane.
Macha Allah, jërëjëf, barakallah. Mbokk yi dégg ngeen ko, Sëriñ Mbacke Abdourahmane ci seen jotaay bii di fatwa. Tey ñuy war a waxtaane nag tomb yi nga xamante ni société bi daf koy soxla lool, rawatina ñu dëgmal xew-xew bu mag di jaamu Yàlla goo xamante ni nit ki war na ci xam balaa mu ciy dugg. Tax na itam fii ñu toll ci jamono yi wàccaay wi ñu ñëw ngir taataana leen yi nga xamante ni lees war a mën a bàyyi xel la ci balaa ñuy tàmbali di jënd ba di ko rendi. Balaa ñuy egsi ci loolu itam am na benn tomb boo xamante ni bu xaw a indi sikk la ak sàkk ci société bi. Mu da ngay gis ñu man ñetti borom kër wala ñeent bokk genn kër, ñu ne dañuy cotiser pour jënd am ab gàtt defar ko ci tabaski bi. Loolu itam bëgg nañu xam lan moo ci l'islam, lan ban àtte la ci wax.
Waaw, ci mazhab Malik bi ñu nekk day tabaski deesul bokk njëg, deesul bokk yàpp. Bu ko ay nit defee ñoom ñu ko bokk, kenn ci ñoom amul tabaski. Li man am mooy bokk tuyaaba, mooy man na ma jëndum xar, ñi ne ci kër gi samay rakk samay nangam, ci sart bi ma la waxoon, samay mbokk lañ, maa ngi ñoom a dëkk, maa leen di dundal. Bu ci ñaar ci sart yi dajee mën naa leen yóbbaale ci sama tabaski. Waaye nag ci yool bi maa jënd xar mi wala maa ko moom yóbbaale leen. Waaye xar moo xam ne ñaara ko bokk donn wala ñu bokk jënd, matul tabaski kenn ci ñoom ñaar. Maanaam bu muñ ko bokk daal la bëgg wax, ndax bu dee mais ñoo bokk yàpp wi, kon mënuñoo bokk tabaski ko. Buñ ko bëggee def tabaski na ko nañ ko jaay kenn kenn ki moom ko. Bu fekkee ñetti saat yi daje na ci, mën naa tabaski moom yéene waale ko ci. Leen nit mën naa am nag yow nga am sa xar moo xam ne yaa koy tabaski waaye doo ci dugal sa bopp. Masalan te ci misaal, man ma am ñaari xar, mel ni ma wax ko man ak sama njaboot laa ci yéene, mi ci des nag ku ma neex mën naa la cee dugal, waaye man bokkuma ci.
Boobaa waaw, man maa ko moom. Gis naa daal ci koñ bi ñoo xam ne bëgg naa ñoom yoolu tabaski, ma jënd sama xar ñoom yëpp, ma bool ma yéene leen ci. Ñooñu lu mu bari bari mën naa nekk, waaye li mënta nekk daal mooy ku ne cotisé wala xar moo xam dañ leen ko bokk may, yéen ñaa nga xam ne yéen a bokk xar mi, ngeen ne nañ ko denc bu tabaski ñu tabaskee ko. Loolu ci suñu mosab dañ koy tere ci yëpp nag, muy xar, muy bëy, muy nag. Daa am ci yenn masaay bi yoo xam ne maanaam bu dee nag ak gëléem mën nañ koo def, waaye ci masab bu Malik moom xar ak nag ak gëléem ci yam, tabaski deesul bokk njëg gi, tuyaaba bi lañ mën a bokk. Nit ki mën na ko am yéene ci ñu ma la wax, bu dee moom da ciy bokk yéene ji faaw mu sart bi am ci. Ñu ngi ci yéene waale na doon koo xam ne sa mbokk wala xukman wala te yaa koy dundal te yéen a bokk dëkk, boobaa sañ nga ko yéen, lu ñu bari bari mën nga leen yéene ci gàtt bi.
Est-ce que itam ak njaboot mën nañ cotiser ci ak njëg ngir jëndal seen baay ab gàtt?
Waaw, lu baax ñu may seen baay, dañ ko wax ñoo ko desem, ndax loolu dimbalante ci tuyaaba la. Gone yoo xam ne nii ci misaal am na nu muy demee sax nag, ñoom am na nu muy demee ñoo war a tabaskil seen baay, ndax bu fekkee ne seen baay amut, noonu mu waxee doom bu baayam amut moo ko war a tabaskil, moo ko war a dundal, bi taali moo ko war a tabaskil. Su boobaa ñaar mën naa am, moom doom ji mu tabaski yéene waale ci baayam, mën naa am it mu ñu dajale seen alal jënd, jël alal jox ko baayam, seen baay jënd, nga xam ne dañ ko may njëg. Moom nag bu ñu ko mayee moom xaalisam mu jëndee ko xar tabaskee ko. Waaye li lislaam nanguwut daal ci mazhab bi mooy ki joxe nangam, ki joxe nangam, ki joxe nangam, ñu àndandoo dem jëndum xar bokk ko tabaskee. Ñoom dañuy wax ne bu ñu ko defee kenn ci ñoom amul tabaski.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, barakallahu Sëriñ Mbacke Abdourahmane ci tontu yi nga xam ne wax dëgg yàlla leer la, yu ñu soxla itam di ko xam. Ba léegi am na ci beneen boo xamante ni itam siiw na lool ci société bii ñuy dund, société sénégalaise bi nga xamante ni aada yi yenn saa yi da ci xaw a not diine ji, muy nan lañu war a séddalee ndawal gi. Yenn saa yi tànk njëkkee yeeg tànki bàjjan ak fu ne bu ngoonee da ngay gis ñuy law law ab tànk jëmale fenn, ndax noonu la ko lislaam santaane wala?
Waaw, tabaski ak jaamu yàlla la. Ñett lañ ci santaane: lekk, saraxe wala maye bokk ak denc. Nangu na ñett yi. Am na jamono islam daa tere woon denc ab tabaski, mu jum mu daganal ko. Kon terewuñ tabaski denc ko, dafa du yàqu. Waaye nag ñetti xaaj yi daal bu ne am ci loo ci saraxe. Te it nag ñu bàyyi xel ne saraxe la gën moo gën. Am na ñoo xam ne ni boo leen ne saraxe leen, yére biir yi la ñuy jël saraxe ko, xeet ndaw ko ndawee ñooñu la ca des ñu ne dañ koy denc. Waaw, loolu xam nañ ne lislaam da koy tere. Wala tayammul xabiisa minhu, alxuraan moo ko jëkk tere, minhu tunfiqun. Kon jël ca lu baax la saraxe, mimma tuhibbun, jël ca lu baax la lañ gën a bëgg. Waaye seet yére biir yi nga xam ne mënoo ko denc, amul kii nga danaa saraxe, loolu lu baax la ma denc ko, loolu amul solo. Waaye daal bëgg nañu saraxe ci, bëgg nañ ñu lekk ci. Saraxe ak maye benn lañ. Xëy na li ñu wute rek mooy sarax ku aajowoo nga koy jox, maye nag ki nga koy jox mën na ko bañ a aajowoo. Loolu moom wutale sarax ak maye. Ihda mooy ki nga koy jox aajowu ko, waaye yow dimbale ko taxul a jóg, waaye dëgëral seen diggante moo tax jóg, moo tax jóg. Waaw, loolu it sañis na ko ci tabaski. Xëy na mooy waral nit ñi buñ añee, buñ toggee kenn ku ne yekkal sa morom. Naa faral di wax waa kër gi ne leen wane la tudd, waaye ñii liñ leen yekkal soxla wuñ ko. Xëy na nag ci buntu rafetal ak kenn ku ne wan sa morom la togg, daanaka noonu tudd, waaye nag buñ ci yéenee ihda mu baax. Hadiya gi am na santaane. Kon yooyu yëpp mën nañ ko def, waaye nag am na loo xam ne ay aada la yoo xam ne moom du diine, ay tànku njëkkeeg fàllaray nang gorog, am na yu bari yoo xam ne bu noppee daal xar mi day jeex. Kooku moom ci lislaam xar mi waxuma la yooyu sax, waaye feeskat bi ci boppam sax amul droit fay ko ci. Même bu nit ñi baaxoo nga ne ki fees moo baaxoo jël baat, loolu aada la fii, waaye loolu ak fay la. Te xarum tabaski dee su fay feeskat bi. Kooku moom bu dee tabaski fay ko xaalis, boo noppee nag mu nekku faqir, sañ nga koo sarax bi sifati faqir, waaye boobaa sax bu ko jox baat, ndax baat bi moom aada la joo xam ne day gëm ne moo ko moom. Waaw, jox ko ci yàpp yi mu xam ne lii yàgg ko sarax ngir yàlla, wala yàgg ko may ngir ak mbokk, fay ko nag alal yi li mu la defal nga fay ko. Waaye der beeg baat beeg yooyu bu dee tabaski kenn waru cee joxe dara, dee su ko jaay, dee su jaay dara ci yàpp tabaski, ndax jaamu yàlla ñu defal yàlla la.
Der bi itam
Der bi des ko jaay, kenn sañu ko jaay, dara lu ci bokk des ko jaay. Loolu it ma taxam la.
Ñi jàllee rek lu ne lañ ci def. Soo ko mayoon nit nag sañ na ko jaay moom. Ñu bàyyi xel, maanaam da ngay dégg ñu ne la ab sarax boo saraxoon nit dara wala luñ def waqfu di su ko jaay, waaye nit ki ko moom te yàpp woowu ñu wax nii, nit ki su ko moomee moom mi nga xam ne faqiir la ñu jox ko ñu bari bari sarax ko bu mu ëppal, bu gisee ko soxla mën na ko jaay moom. Waaw, ndax moom alal ji moom la li, waaye yow mi doon jaamu Yàlla tuur sa deret ngir jaamoo ko Yàlla, sëñu caa saraxe dara, sëñu caa jaay dara, du yàpp wa, du der ba, du dara. Kon aada yooyu ñu ci defee dinañ xam ne ku ko bëgg a def wutal meneen xar. Islam ba ñu lu baax ci kooku mënee ci rafetal sa mbokk, waaye nag alal li ñuy jaamoo Yàlla moom wala su ko jëmee ci aada. Waaw, loolu moom jar na mat a bàyyi xel la. Nit ñi borom kër yi di soññ njaboot yi it, am na ci ñoo xam ne it buñ xasee rey xar mi rek génn nañ ci. Nañ xam ne jaamu Yàlla bu ñoo ko war a saytu ba leen nag jëm fu mu war a jëm, mooy tax tuyaaba ji mën a sax. Waaye bu fekkee da nga leen koy bàyyee lu neex def ci, loolu it amul solo. Waaw, nit ki dañ ko sant mu taxawu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naasu wal hijaara. Loolu lépp day dugg ci njaboot gi, Yàlla ñu war taxaw ba lu ñu wër def buñ ko def, len lu nekk lañ ci def, lañ ci war def ñu def ko ci.
Ok, jërëjëf. Jërëjëf ci soññee boobu ak fàttali ko nga xamante ni fàttali na ko warteefu bépp jaboot ci njaboot wala lamu ñamu jaboote, rawatina ci xam atte Yàlla yi ci lépp nag. Mënuñoo waxtaanee tabaski te waxtaanee wuñu teggi ni rendi comme niñ koy waxee. Yenn saa yi am ñoo xam ne xëy na bëgguñu rendi, dañuy wutalal keneen ne ko rendil ma. Bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg loolu lan la ci lislaam wax ak yan teggin moom la ñu war a sàlloo bu ñuy rendi ngir rafetal gàtt bi.
Waaw, yonent bi daa waxoon ne ida dabaxtum fa axsinu dibha, bu ngeen di rendi na ngeen rafetal ni ngeen di rendee. Bokk na ci rafetal gi, kenn du yeew ab gàtt fee yor paaka di ko daas mu jàkkaarloo moom. Moo tax teg ko foo xam ne nii bagage yi nga koy sàkkale pexe bu ko gis moom. Bu yor ñaar yeew mel ne mi mu jàkkaarloog mi yee rendi mu di ko séen. Kon saa boo doonee koo xam ne nga yeekee na nga fexe ba mel mu nekk buñ koy defar bu ko mën yeneen gis. Bu ci des it bu ko jël rek ak doole daal di tër tëll ñëpp waaye tollu del tëral ko jàpp ko ndànk ak yërmande, ndax mbindeef la ne yow Yàlla la jox sañ-sañu nga sañ ko jariñoo di ci am tiyaaba. Bàyyil xel Yàlla moom, safaan mënoon naa am. Dañ koy tërale wetu càmmoñ, bopp bi féete ci misaal fii, bopp bi day féete gànnaar, tànk yi genn bi féete saalum. Su ko defee rendi ci kanam lañu rendee, ku rendi ab gàtt ci ginnaaw mbaa ci pegg boo dafa medd la. Ñaari wadaj ak li ñu xol xuum, ñett yooyu la ñuy daggalu. Bu yett yooyu daggee rek loolu moo tudd rendi. Jamono yi ñu koy defit nag bul teg sa paaka ba mu nopp ngay tegg di noppal wala ngay waxtaan, ndax loolu ñàkk am yërmande la. Wala yuxidd ahadakum shafrata wala yurix dabixata la waxoon. Ku ci rendi na daas paaka ba mu ñëw na noppal li muy rendi. Kon lu mu gën a gaaw rek moo ci gën. Su ko defee soo tàmbali woon rendi bu mu tàmbalee nàcc, nit nuyu la nga taxaw wala téléphone wala nga teg paaka bi di wuyu téléphone, boo noppee medd la. Bu ñëwut moom sañ nga ko sànni jël beneen, waaye li gën mooy nga daas ko bala nga tàmbali. Waaye boo demee ba ci biir foogoon na ñëw na te ñëwut, nga tàmbali mu damale dagg gis ne kii wut nga wàcc ko daal jël beneen ci saasa, loolu ñu dara, loolu mën nañ su ko. Waaw, su ko defee nag li gën it nit ki rendil ko boppam, ndax sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daan rendil boppam xaram, ndax jaamu Yàlla bokk. Kon nit ki su ma nee rendi te rafetal man ko bu rafet mu defal ko boppam moo gën. Su ko mënul nag buy rendilu it na fa teew, waaye nag waxuñ kenn jàpp ci ndigul ki lay rendil, na fa teew rek lañ sa saay. Yow ñëwal teew moo xam ne yow mi yaa koy deflu, te fekk ak tële moo tax defoo ko, defaloo ko sa bopp. Su boobaa nag góoru jigéen ci li ñu wax nag fii aada li si jàpp nañu jigéen du rendi, ñëpp mën a rendi, ku na ko mën rek, ku mën a rendi rek te moom tabaski mi li gën mooy mu rendil ko boppam. Su ko mënul nag na ko deflu, te bu koy deflu mu teew fa. Dégg nga, ki muy rendi loo it na doon koo xam ne wóolu na ko ci diineem. Bu njël waa joo xam ne dara dara diine wóoluwoo ko ci, di jaamu Yàlla di ko defloo, di ko xam ne diine ñoru ko, te wen dér benn waay la bu dox nii rek noonu nga woo ko rek ne ko kaay ren la ma, loolu it du luñ santaane. Dañuy bëgg ki nga koy defloo doon koo xam ne sa xel dara dal ci moom ci wàllu diine.
Loolu it ñu mën a bàyyi xel, waaye koo for rek ne koy rendil ma, loolu gënul nag.
Jërëjëf. Xam naa ne balaa ñuy jeexal ñu ñëw ci laaj bu mujj bi rek, mooy ki nga xamante ni xëy na ci bisu tabaski bi Yàlla dogal na amul ab gàtt, waaye biñ demee ba ci ëllëg sa xëy na mën na koo am, kooku ndax bu tabaskee boobu danañ ko nangu wala déet?
Xam nga tabaski ñetti fan la, bisu fukkeel la, 11, 12. Bis bu njëkk bi daa gën nag. Bis bu njëkk bi bu imaam xasee rendi ba tisbaar foofu lañ gën a taamu, waaye ba jant bi sox may saa rendi. Ku ko amut ba jant bi soo amoo ko nag, bis boobu jeex na, guddi kenn du ko rendi. Bisu ñaareel ba kooku ci am mën na ko rendi. Ci misaal buñ tabaski ba ci ngoon am ko xam ne am xaram daa tagoon, ñu tabaski ba ci ngoon mu ñëw ci guddi gi, bu xëyee ci fukkeel ak benn bi yo tàmbalee ca yor-yor ba tisbaar fu mu ko ci rendi baax na. Am na sax ginnaaw tisbaar. Ku ko amut ci bis boobu it am ko ci bisu ñetteel ba fekk jant ba sowut, bisu ñetteel ba bu jant bi xasee so moom ku amatul tabaski wàcc na la rek at mooma. Waaye 10, 11, 12, ñetti fan yi boo ko ci am taamuwuñ nag lu mu dégg ñu am na ñu koy def bëgg a sakkanal ne ginnaaw xar yi da bari na, nañ bàyyi ñi ñu rey tey, ñi rey suba, ñi rey ginnaaw suba. Ren di déedéet, bisu bu mag bu njëkk bee gën, ndax jaamu Yàlla la, du dajale aw yàpp. Xëy na jàppoon na yàpp yi boo ko defandoo doo ko mën a jariñoo, te da ngaa bëgg jariñoo lépp it, loolu amul solo. Na nga xam ne daal bis bu njëkk bi moo gën. Bu ñu wax naan bisu 11, 12 mooy ki amul ci bis bu njëkk bi, wala am na ko waaye mënu ci woon a jot, kooku moom fii ñetti fan yi jeexut, saa bu fi jotee xar ma te jant bi sowut ci bisu ñetteel ba, bu ko rendee am tabaski. Waaw, bu jant bi xasee soo nag wàcc na ko ba déwén ak jàmm.
Jërëjëf imam ci tontu yu leer yi. Bëggoon nañu itam xam lan mooy illaay imam di indi am ab gàttam ba ci julleekaay bi mu di ko fi rendee.
Waaw, xam nga imam bisu tabaski bis bu njëkk bi ku njëkk rendi sa ilimaan aw yàpp nga am amoo tabaski. Loolu it ne ko ndaw ko nday bàyyi xel. Am na ñoo xam ne bu imaam sëlmale rek duñ déglu xutba sax, dañuy daal jawli seen kër bëgg njëkk añ ñëpp. Dañ xam ne ku njëkk rendi sa ilimaan aw yàpp nga am ay amoo tabaski. Moo tax ñu bëgg ilimaan it bu ñëwee indiwaale gàttam, sib nañ muy ñëw di julli si indiwaale ko, na indiwaale gàttam ci jullikaay bi, bu jullee ba sëlmal xutba ñëw rendi, nga xam ne ku dellu sa kër am la leer ci ne waaw kiñ may rek. Loolu mooy ku dëkk ci àll boo xam ne daa mënta agsi te soriwul loolu, kooku day nattale ne sunu ilimaan kat 10 heures nangam la daan julli, xutba bi daan doon nangam, xam naa bu ñu àggee 10 heures 30 war naa rendi. Kooku bu nattalee rendi bu baax na, su juumee Yàlla jégal na ko. Waaye mu ni ci defi moom jóge ci jàkka ji jiitu sa ilimaan, bis boo ko njëkkee rendi yàpp nga am mu tabaski. Kon nag toog ci jàkka ji ba ñu xutba ba mu leer na ilimaan rendi na, ñu ne dem ci kër ga. Ñu moytu it nag li ñuy def di jël deret ji di ci laal, loolu ak keddu la gën a jege. Deret jooju sobe la, dañ ci bàyyi xel. Maanaam saa booy rendi li ñuy ci damul mas foofu fu mu la taq fu ne sobe la, jël sobe di ko taqal sa yaram nag dees ko jaamu Yàlla. Ko ci bàyyi xel loolu. Deret jooju moo tax bu ñu rendi kii rendi na moytu mu tax ko fenn fu mu ko mën a taq mëntu koo julliwaale. Buñ ko rendee ba fees ko ba noppi nag deret ji ci biir yàpp bi deret jooju mutu sobe. Li ñu tuddee damul mas foofu mooy deret joo xam ne ab gaañu gaañu moo tax mu génn, deret jooju mooy sobe. Fu mu taq nit dañ ko war a raxas. Kon buñ koy rendi deret jooju sobe la, kon wala su ko taqal sa bopp. Waaw, loolu jër na bàyyi xel.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci tontu yi, wax dëgg Yàlla leer na nañ, te itam wax dëgg Yàlla fasantiku na, doon na itam yoo xamante ni ñi koy déglu jàpp naa ne tey lañ doon lënt lépp ci wàllu tabaski ak lu ci jëm, tontu nañ ci tontu ñu leer nañ. Xam naa sëriñ Mbacke ñu jox la kàddu gu mujj ngir nga tàgg suñu bokki téléspectateur.
Waaw kay, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen waa Rafah TV. Wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na tubaarkàlla, na Yàlla sàmm leen. Di bàyyiloo xel mbokk yi ñoo xam ne tabaski jaamu Yàlla la. Lii nga xam ne bu amee jàmbati nit ñëpp mooy tabaski, amaguma xar, amaguma xar. Mbokk yi ku amul xar, xar wàcc na la. Ñi ki nga xam ne kenn du taxaw naan génnewu ma asaka, amoo loo génne asaka, génnewu asaka seen sa borom la. Dem Makka amoo ko, waru la. Tabaski sunna la, ku ko wàcc na la. Am na ci saxaaba yi sax ridwanullahi alayhim ñoo xam ne daan nañ bañ a tabaski ngir bañ ñi def ko farata. Bokk na ci Abdullah Ibn Abbas. Am na daal mos naa yónni ma jox ko ñaar dem ne ko dama jënd ma ndawal ci jabar, te ne ko koo dajeel ne ko tabaski Ibn Abbas ngi nii, ñoom moom la fas yéene tabaski ngir wan nit ñi. Wax nañ ne Abubakar, Omar ridwanullahi alayhima daan nañ am at yoo xam ne dañuy jénnal Ndax lan? Bañ nit ñi jële ko dënn. Nga xam ne àgg nañ fi dëkk yoo xam ne xam naa ne ku fa tabaski wut sa kër tas. Am na ñoo xam ne waxumal tabaski waaye xar lay doon te mu góor lay doon mu weex. Maanaam ñett sart yi bu ci manqué rek nga am jafe-jafe. Loolu nag du diine mbokk yi. Nañu xam ne lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla mi santaane ñu leen di xar moo santaane bëy. Te bëy daanaka nit ñi dañ koo xas jàppe lu garaaw loo xam ne ku ko rey ci kër am problème. Te moo ko xara yam ci jaamu Yàlla gi. Yooyu yëpp nag mat naa bàyyi xel. Bi ci desit nag ginnaaw noonu la toll, ku ko amut jërut jàmbat, jërut wër di laaj yi. Santal Yàlla mi nattoo ñenn ñi ñu war leen, yow nag moo la dimbali waru la. Jeex na. Buñ ko dugalee foofu mu jeex. Waaye nag yiñ ci laxas aada ji diis ba jéggi dayo. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon jërëjëf, comme noonu mu ko tàggoo rek, di ko santaat bu baax a baax, di ko gërëm ci disponibilité bi, nangu gi, waaye itam yaatal gi, rawatina yi nga xamante ni mi ngi koy def ci umma bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan suñu borom gën koo sàmm bu baax, bàyyi ko xelam te dëgëral ko bu baax ba li nga xam ne yéene la joo xamante ni am na ko ngir liggéeyal ko lislaam, suñu borom dolli ko kàttan bu baax a baax ba mën koo sottal. Mbokk itam ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun boobu ba léegi. Incha allah mu doon seen jotaay fatwa ngir waajal tabaski, di ñaan suñu borom mu may ñu ñu fekke ko te tal ko te nangul ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.